Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi.
Bismil xadimi, barkeb Borom Tuuba aji màgg ji. Kon nu woy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tombuk 27. Waxi Borom Tuuba aji màgg ji ci xosaa iti. Borom Tuuba aji màgg ji ne: Illay yaqaada yumunal xatti wa madxu rabbiya araaxa matti. Borom Tuuba aji màgg ji ne: koo fi gis mbindam am barke, sama mbind la saa borom jël roof ko ci mbindam. Jërë ngeen jëf. Ki newoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Saalixu Caam, jaamuk borom Mafatihul Bichri. Yàlla nanu Borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor, barkeb xasida yi.
Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba